Am mbégte ak contentement saa su ne di dem di leen seetal ñi nga xamante ne nii ñooy suñu ndaanaan yi nekk fii ci suñu réew di Sénégal. Tey nag defuñu leen lu dul dem fi nga xamante ne nii mooy Touba TV, seeti ki nga xamante ne ni kenn dootu ko présenté waa Sénégal ndax xërëm gu mu xër ci ki nga xamante ne nii mooy Cheikhul Khadim. Kooku nag du kenn ku dul Mamor Mbaye. Mamor Mbaye, ñoo ngi lay nuyu.
Soxna Jaar yi, noo ngi lay nuyu, di nuyu Sénégal, di nuyu réew mi ak bitim réew, di ñaanal ñëpp tey sàkku ci ñëpp ak ñaan, di jiital ci nuyu boobu ak ziar bi Cheikh Mamadou Mountakha, di ziar baax say téléspectateur ak say téléspectatrice yu Infos Rewmi, di ziar mboolem ñu fay liggéeyee ci barke Sëñ Tuubaa ak sa caméra woman bi nga àndaloo.
Ñu bëggoon wax ci lenn loo xamante ne ni mooy dañu gis ni yàggul dara, Mamor, ki nga xamante ne ni mooy Serigne Mbaye Guèye Sylla génnoon am lu mu wax ci ki nga xamante ne ni mooy borom Touba. Ñu toogaat gis ki nga xamante ne maam mooy Mamor Mbaye génnaat am lu muy wax ba ki nga xamante ne mooy Serigne Mbaye Guèye Sylla yaakaar ni wax yooyu nga wax moom moo ko moom, ba tax moom mu génnaat tontu tontu bu tàng jër. Mais depuis loolu ñu gis ne ki nga xamante ne ni mooy Mamor Mbaye waxul ci loolu. Ñu bëggoon xam yan leeral nga ci am wala yan tontu ngay am ci loolu.
Jërëjëf soxna si, loolu dama ni woon sax duma ci wax. Lu mat 100 site contacté nan ma, waaye man ak mbégte laa ko def, ndax sëñ Mbaye Dieye Sylla sama kilifa la, te yoonu murit dafa am na muy doxee. Yoonu murit mooy ku jiitu, ku mag jiitu la, rawatina mag moo xamante ne àddinaam bépp da koo jeexal ci liggéeyal Serigne Touba. Sëñ Mbaye Dieye Sylla, man su ma defoon naka su dul noonu, war na maa jàpp dóor ma, te dama koy bégee, ndax ab jàjjoom ci man yokkute la ci man. Man nag dama ko mës a bégee moom, ndax ba tey ji may wax ak yow, même Gabon sax moom bokk na ci li tax ma dem fa, ndax ñaar ñi ma gën a situé pour ma dem Gabon moom la ak Serigne Moustapha Lo, yàlla na suñu borom dolli ak ay leeram. Dama ni woon sax lii moom du ma ci wax, mais site internet yi ñooy jël benn affaire di ko allergir, di ko yaatal, di ko def muy benn polémique boo xam ne day daw ci àddina bi. Mais tamit ñoom it bari na ñoo xam ne dañuy jaxase. Mais sëñ Mbaye Dieye Sylla dafa doon koo xamante ne ba ma gisee mu jooy ngir sëñ Touba, ci laa ko def ni sama bopp, dama ko bëggal sama bopp. Ba nii may wax ak yow tey ci suba, darajey Serigne Touba, déglu naa chronique am, parce que moom man maay argumenté wu ci moom, ndax dafa jeex ci sëriñ bi, dafa bëgg sëñ Touba, liggéeyal nag borom Daaru Mooti ci bitim réew. Fi mu ne nii li mu yor ci ay photo yoo xam ne ay archive la ci yoonu murit, ñun yooyu lañ soxla sax ci moom, dañ ko soxla trop, parce que dafa doon koo xam ne bi ma ko gisee mu dem Gabon, man loolu émission am yooyu teg naa ko, tegati ko ci télé bi barki démb rek maa ngi koy seetaanaat ci internet bi. Te ñun ay xale lañ rek yu nekk ci yoon wi, nab na bi nag bëgg sëñ bi. Bu fekkonte ne ñoom ay senior lañ wala ay nangam, ñun ay cadet lañ. Cadet yooyu nag xëy na dama ci kii rek nit ñi di ma ci tudd, waaye ñun sëriñ bi defaluñu lu tax nun ñu ci yooru tudd. Daf ñoo jomb, sëñ Touba daf ñoo jomb. Moom nag bi ma gisee mu jooy ngir sëñ Touba, ci laa ne kii sëñ Touba jaral na ko. Jooy yooyu man dama cee jooy, barke Cheikhul Khadim. Ba noppi sëñ Abdou Mbaye Cheikh Khady nuyoo la woon ma ak moom bi may jëli documentaire Baye Cheikh Khady bi ma sëñ Abdou ne da ngay jëli Mbaye Dieye Sylla, damaa kontaan, dama cee bég, ndax sama wéyjur la, sama kilifa la, te sam papa bu doon dund tey su ma defee naka sudut noonu war na ma ne lii nii la. Moom it foofa laa koy xoolee, moom li ne ci moom laa soxla, moom sëñ Mbaye Dieye. Ba noppi tamit li nga wax sànq, yàlla xam na ni sax bi may wax man seetaanu mu ko woon boobu ba xam ni moom da cee wax, keneen laa doon tontu ku ci waxoon, waaye comme foog na ni moom laay wax, maa ngi koy jéggalu. Mais leer na jëmmi Serigne Touba, waxuma ko woon sax, taxul woon sax may kii. Bi ma déggee tontu yi nag, maa ngi jéggalu sax, woo naa ko téléphone, jotuma ko, ma bind ko message ne ko ah tey de moom xanaa mag moom tooñ na xale, waaye baat boobu sax maa ngi koy jéggalu, parce que man murit bi gën a tuuti, su ma ko tooñoon sax man maa ko tooñ, su ma tooñee moom maa ko tooñ. Man taalibi Sëñ Touba yëpp fi mu ne ñun ñëpp benn lan, parce que ku am victoire ñëpp a ko am. Dafa mel ni 11 jours ci terrain, bu kenn dugalee bi, équipe bi moo naan ñun ñoo gagné, supporters yi ne ñoo gagné, mais kenn moo ko marqué. Mais kenn ko ko marqué, nit ñi togg bal bi di ko def ba mu dugal ko ci camp yi. Ñun noonu la ñu mel, ñun ñuy waxtaan ci Sëñ Touba, ñëpp a bëggante, ñëpp a nawante, ñëpp a fonkante, mais moom bokk na ci ñi ma gën a fonk. Fii ma toog di wax ak yow, su yëgoon ne maa ngi def émission, mu woo ma ne ma bàyyi la émission boobu, dama koy bàyyi dara jëy Serigne Touba. Te tam bu ma yónni woon nii ma toogee nii, mu ne ma ñëwal, dama laa soxla bërëb sàngam, wala jugal doxali ma nangam, ma joxale ko.
Fu ma ko fekkit war naa jël sama àddiya jox ko ko, parce que sama magum taalibe la. Muy moom, muy sëñ Bousra Samb, muy mag ñi nga xamante ne dañoo jeexal seen carrière ci Serigne Touba te bëgg sëriñ bi lool, mu jaral ko. Bu nit tuddee sëñ Touba day jóg. Moo tax ñun problème bi nu am mooy nan la ñuy def ba ñi nga xam ne ñi ngi contre sëñ Touba, nan la ñuy def ba jàkkaarloo ak ñoom. Man loolu mooy sama problème. Man fi mu ne lu waay wax ci Maam Mor ci internet bi tam ma waxal lu la neex ci ñeneen ñi, d'accord, mais sëriñ bi laay xool. Fi mu ne am na koo xam ñi ngi koy tudd, ñu ngi koy tudd mu nekk bitim réew di wax dara ci sëñ bi. Fi mu ne nii suñu stratégie lan la ñuy def ba kooku li muy def mu ba ko, ak nan la koy mën a bàyyee, ak fan la ñuy jaar, mooy suñu problème. Xoola ku mel ni tey sëñ Gana Messere, nga xamante ne bala maa tëdd dég bi may dem Touba dama koy déglu ba Touba, woo ko naan ko yàlla na la sëñ Touba fay. Noonu laa mel ak sëñ Xaadim Guèye, noonu laa mel ak ñëpp. Ñoom ñooñu ne képp ku ci gis loo xam ne da nga ma ko war a rapproché, loo xam ne da nga ma war ne ma lii nii la, maa ngi lay ñaan ngir jëmmi sëñ Touba nga wax ma ko. Ñoom ñëpp laa def ni sama bopp, barke Cheikh Ahmadou Bamba.
Yaakaaroo woon ni moom bi nga génnee wax waru woon jël téléphone am mu woo la laaj la ba xam moom ngay waxal wala waxuloo ak moom?
Waaw, loolu de bu amoon sax moom xam naa du ma ko digal. Xëy na booba li mu def ni moom booba loolu rek la gis. Tey déggoo man la ay yar laa ko def ci sama bopp et puis soññ ko laa ko def. Mais bu loolu amoon tamit dinaa ko xamal ne ko wax dëgg yàlla tamit waxuma ak yow, wax dëgg yàlla, parce que dama ko rus, dama ko bëgg, dama ko def ni sama xol, barke Cheikh Ahmadou Bamba. Dama ko fonk te li may wax man xam naa ko. Te ko xam Maam Mor Mbaye xam ni li des ci àddina fa séenatewuma cee wax lu dul Serigne Touba, fa séenatewuma cee gëstu lu dul Serigne Touba. Ñiy wax ci Serigne bi tamit ñoom ñooñu yemalewuma leen ak kenn. Loolu la yàlla def. Dama leen a bëgg ngir jëmmi Serigne Touba, moom moo ci raw. Dama ko bëgg, dama ko bëgg, muy moom, muy ñoom sëñ Gànna, ñoom sëñ Abdoulaye Diop Bichri, ñooñu yor ay argument yoo xamante ne yu normal la. Ñooñu ak sëñ Moustapha Lo mi ma tudd sànq, parce que man ñooñu laay roy. Fi mu ne yi nga dégg ñu koy wax yépp dañuy jële ci kii, jële ci kii. Moom sëñ Mbaye Dieye Sylla am naa lu ma jële ci moom, am naa lu ma jële ci moom, te maa ngi dajale di dajale jële ci keneen ak keneen. Maa ngi ñaan nag taalibe Serigne Touba yépp nañ ko def ni seen bopp. Loolu mooy yoon wi. Yoon wi nañu bàyyi ñun ci suñu biir ñuy jéem a nekk di ñu ñuy jéem a xiiroo ak a ŋaayoo, loolu amul sens. Nanu seet nan la ñuy def ba yoonu sëñ Touba yi ñoŋ jëm kanam. Sëñ Abdoulaye dane woon kenn ku ne am nga aw matt, matt moomu na nga ko jël foo jëm, nañ lay na nga jël wenn matt ci say wi. Fu ñu la gis na ngay lang-lang rek matt gi, booy toog toogal ak matt gi, booy jóg jóg ak matt gi. Bu ëllëgee foo fu ñu la gis gis la ak matt gi. Matt yooyu nag bu yëpp dajaloo, parce que yoonu murit noonu la demee. Tey jii classe première yi xëy na ay ñoom CI yi, ay ñoom Mame Mor Mbaye ñoo koy yor, mais les professeurs mooy ñoom sëñ Mbaye Dieye Sylla. Parce que tey boo jàng école foo tàmbalee CI ba CM2 am na maître bu la yoroon, enseignant rek lay doon nii. Mais boo jógee foofu dem ba collège, lycée, collège, dem ba université, di nga fa fekk nag les grands professeurs, mooy ñi nekk ak ñun ci yoon wi, ku mel ni ay imam Cheikh Balla Gueye, ku mel ni ay sëñ Mbacke Abdourahmane. Ñooñu ce sont des professeurs de haut niveau, bokku ñoo ak ñun. Ñun nag, parce que man lii may defe kus néew nii, mais ñetti nit tuub nañ ci. Am na koo xam ne Cheikh Basum sëñ Abdou Khadre laa ko yóbbul bisu màggalu Kazu Rajab. Mu ne ma ne ko kii de nee naa émission bi may def la xeme mi sëñ bi daal di ciy tuub. Kon ki dépassé émission bi mën na ko dépassé dem ba feneen, mais am na koo xam ne moo ci toll foofu rek la ci la ñuy yëngoo sëñ bi. Et puis itam di ci bég nag, di ci bég ngir sëñ Touba. Waaye maa ngi jéggulu àdduna koo xam ne mës na noo wax wax boo xam ne foog nga ni déranger na la wala kii na la lenn rek, noonu la koy jéggulu ngir sëñ Touba. Te xam ne ñun man benn adversaire képp laa am, koo xam ne daal xam nga ni sa xol bi noonu noonu nga ci sëñ Touba, parce que kenn ku ne xam nga sa bopp. Léeg-léeg sax nit génn ne sëñ bi bëgg naa ko, dama nit ñee ko umpule, waaye kenn kii fekk boobu mu noonu sëñ bi. Kooku bu ko yëgee ak bu ko yëgul, Maam Mor noonu na ko. Mais man sama jëmm jox naa ko ñëpp àddiyee sëñ Touba, amul benn problème soxna si.
Mame Mor Mbaye, ñu bëggoon am aussi benn leeral muy lan moo waral, lan moo indi tuuru Mame Mor Mbaye yoonu géej gi.
Waaw, yoonu géej gi moom xam naa dañoo gis ne dama koo bëgg rek, ndax man de nee naa la sànq ñoom ñooñu tax nañ ba ma dem Gabon, dem Lambaréné, dem Mayomba, parce que ci ñoom laa jëkk gisee ñu dem foofu. Moo tax ma ne ba maa ngi ñaan sëñ Touba su may jëkk yéeg avion yàlla na Gabon tax ma dem foofu. Yoonu géej gi nag bu ma ko tuddee sama bopp du saabe ka ni maa ko xam, mais maa ko bëgg la. Ndax léeg-léeg nga gis ñu ne diw Messi dëkk fii Sénégal sant Ndiaye mbaa Diop, nga bëgg ab jour bu tudd fee ñu la koy dàkkantele. Am na ñoo xamante ne dañuy jël seen bopp Ay mbër lën daal di tudde seen bopp Vandam. Maa ngi koy ziar, moom sama xarit la. Ma am na ñoo xamante ne ni dañoo tudde seen bopp fi mu ne Yékini, ki mu tudde boppam ab joueur la, mais du saabe kenn Yékini dafa mën a fubal. Tey jii noonu la amee keneen, sëñ Ablaye Diop Bichri, moomul xasaayit gi, waaye tey ku tuddati xasida Bichri sa xel daj ko. Mais nag sa keneen noonu, keneen noonu. Man mi itam géej gi laa bëgg. Fi mu ne soxna Ndeye Ndiaye Tyson, maa ngi koy siyaar bu baax. Moom du bëree, mais Ndeye Ndiaye Tyson bi mooy daf ko bëggoon ba tax na tey lu waay def ci turam di nga ko ci boole. Man nag sëriñ bee ma neex, tukki bi neex ma, yoonu géej gi neex ma, ñu ma koy dàkkantele. Lii rek la, mais neex na ma nag. Maam Mor Mbaye, yoonu géej gi, saa yi su ma rombee nit mu wax ma ko, sama xol day seddaat ci Sëriñ Touba, ndax maa ngi naan ñi ngi am luñ may tudd ci sëriñ bi. Waaw, loolu daf may soññaat. Lii rek a tax ñu ma koy wax. Te it mu ñor ma nag, te itam ma am lu ma ci xam itam, ma am lu ma ci xam, ndax sama gëstu yépp foofu laa ko ëppale. Ndax fi mu ne maa ngi gëstu bay gëstu bato bi yóbbu woon Sëñ Touba, cheveux yam yoroon, ñaata cheveux la, fan lañ ko defaree, ban année la, nangam nangam. Loolu yépp maa ngi koy toppaat di ko gëstu, te lépp ci yoonu géej gi la. Moon géej gee ma neex moom, moo tax xam naa Maam Mor Mbaye, bu ma doon changé waat samay pièces, dinaa ci dolli Maam Mor Mbaye ji, dinaa ci dolli yoonu géej gi.